Boo demee ba sànku ci démarche, sànku ci sa dundin, wax lu baax yombatu la, dootoo tenir compte ci sa âge, ci sa àdduna lépp ay caaxaan daf ciy dominer. Booy xool discours yenn ci ay kilifa, ku mel ni commissaire Keita, ku mel ni Moustapha Diakhaté, ku mel ni ñeneen doon ay insulteur, dañu dem ba wax lu rafet doon lu jafe ci ñoom. Même seen ay démarches ci wàllu politique, même ki ñu àndal ci wàllu politique, mënuñu séq ak ñoom jàmm. Lan moo tax ak luy seen jubluwaay ci wàllu boobu? Est-ce que loolu la Sénégalais yi di xaar ci yéen, wala yéen yéen a war a wax Sénégalais yi ñoom ban interprétation la ñu war a am ci ñi leen jiite ak ñi leen yilif? Jamono ji ñuy xalaat lu ñu fiy jële institution yi nga xam dafay coûter Sénégal lu takku, jamono ji ñuy xalaat lu ñu mën a nangoo xaalisu askan wi ñu sàccoon, jamono ji ñuy xalaat lu ñu mën a sellale transport bi ci dëkk bi, jamono ji ñuy xalaat nu ñu mën a dooleele agriculture te ubbi ay bunt yi tabaxat koom-koomu Sénégal, yéen a ngi wax nit ñi naan leen ñi leen jiite baaxuñu. Est-ce que loolu la ñu soxla ñun? Li ñu soxla mooy ñi ñu jiite te fal leen te kenn forcé wuñu suñu choix wu bopp, ñu àndandoo ak ñoom, ndax bu Sénégal baaxee ñun ñëpp la baaxal. Est-ce que yéen yëgoo leen seen bopp ci dundinu Sénégal? Est-ce que dañu leen a bundu xatal? Est-ce que da ngeen fee xat? Est-ce que da ngeen a bëgg gën a bëgg nit ñi Sénégal? Bu ngeen ne waaw, du dëgg. Gënoo leen a gën bëgg nit ñi Sénégal, gënoon leen a am fulla nit ñi ci Sénégal, gënoo leen a am yaakaar nit ñi ci Sénégal. Lu tax ngeen ñi dëkk bi du am jàmm? Parce que ñi ko jiite du ñu am jàmm. Ku nekk am nga sañ-sañu bañ ko la neex te manifester ko, mais bu ma la bañee dëgg, du ma sax commenter say mbir, dama lay ëlbati. Bu fekkee nag ba ñu ma la, damay joxe sama xalaat ci ni réew mi doxee, ma teg ko ci débat d'idées, idée yoo xam ne dana gën a sellal, ñu gën a approfondir suñu ay pensées. Waaye dëkk boo xam ni xastante, ŋàññante, waxante lu bon, te kenn mënewu ko lu dul ay soi-disant patron de presse yu doon ay politiciens, recruter ay insulteurs, ay opposants yu ñàkk nguur te ba léegi mënuñu ko wanaasu, soppi seen bopp ay insulteurs, ay nit yu perte ginnaaw fonction yu ñu jaaroon mujj transformer seen bopp ay insulteurs. Ngeen bëgg a jàpp Sénégal def ko réew moo xam ni bala ngay wax ñu dégg la, foog ngay saaga nit ñi ndey, foog ngay wax lu dul dëgg ci nit ñi, foog ngay monter, foog ngay manigancer, foog yow nga ni da ngay gagner ay marché, sa ceeb di niin sa yoon ci ceebu keneen. Lu ko mooy ñi jiite du ñu am jàmm. Sénégal googu, bu fekkee moom ngeen tàmmoon, dana fi bàyyi ko, ndax loolu xewwi na. Foog ñu xoolaat ñun ci ay xalaat nu ñu mën a waxee lu nit ñi di ñu dégg ci wàllu dundunu askan, koom-koom, développement ak yeneen ak yeneen yuy sell suñu aw nekkin. Waaye ngeen bëgg a jël réew mi malgré seen âge, ngeen bëgg a soppi seen bopp ay saagakat. Doyadi mënta weesu loolu, wayadi mënta paase loolu, ñàkk xam li ngay représenté ci kaw suuf mënta weesu loolu, ñàkk xam sa poids, ñàkk xam aussi sa doole kàddu. Encore une fois, bu ngeen bëggee mat ci kanamu Sénégal yi, bu ngeen bëggee am fulla ci kanamu Sénégal yi, bu ngeen bëggee ñu xam ni yéen est-ce que ay nit ngeen ci kanamu Sénégalais yi, fokk ngeen soppi doxalin. Fii moom saagakat mënatu fee neexle, ndax nit ñi naan nañu seen système. Li ngeen ñàkk nguur ak li ngeen neexletul ngeen mën ta wanaasu. Mais jub, jubal, jubbanti, caaxaan baaxul.